Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Waaw, salaamaaleykum les patriotes, maa leen nuyu di leen siyaar. Seen frère la Cheikh Anne. Voilà, ma ñëw yéen rek si li nga xam benn dénonce boo xam ne dama ne man sama combat la, muy affaire assurance yi. Gis ngeen image bii may ñëw indil leen, muy Walf. Xam ngeen ne Walf bi dëkk bi méttee, moom rek la ñu yore woon comme micro, moom ak Pape Alé Niang comme Dakar Matin. Ñoom rek ñoo nekkoon ñi nga xamante ni amoon nañ taxawaay bu fës si xeexal askan bi ba lu ne ñu teg leen ko. Walf moom dafa lakk. Ngeen gisaat beneen entreprise bu lakk foofu sa Yaraax. Ngeen gisaat marché yu bari daan lakk Sénégal, assurance du fay. Te ku ne xam ne ne entreprise yooyu dañuy fay assurance. Ku ne xam ne ne képp ku yor oto Sénégal da ngay nekk di fay assurance. Ku nekk xam na ne assurance bu nekkee 100 personnes la ñoo mas a yàqule, ñett nit la si assurance mos a fay si Sénégal. Bu ngeen xoolee accident yi am Sénégal ba nit ñi di laago, di ñàkk seeni cër, gaa bakkan kenn mësu koo, kenn mënu koo fay, mais assurance du fay sax ñooñu. Ñooñu dañuy góorgóorlu di faj seen bopp ba mujj faatu wala ñu perte, mais assurance du leen fay. Man li may wax ni xam naa si dara, ñu bari xam nañ lu may wax. Te sa assurance du baal kenn benn fan. Assurance warta baale, da ngaa war a fay assurance. Tey Walf, bu ngeen xoolee image bii, xool leen image bii, Walf ni mu mel tey. Xool leen image bi, Moustapha Diop moo taxaw nii si plateau yi ñu doon defee seen émission yi ñu daan def. Plateau bi moo nekk nii, lakk ba jeex. Man pour man, état bu Sénégal warta sax jël xaalis di ko jox kenn ku lakkale. Assurance la état war a saisir, ñu jël lañ leen daan fay. Xoolal, ay at ngay fay assurance, yow mosoo yàqule benn fan. Boo fayee assurance, assurance daf la war a fay. Moo xam nga laago. Ana bus bi defoon assurance si yoonu Kaffrine bi, ña sa blessé woon ba léegi ñu ngay dem ak seeni laago ak seeni métit, amul kenn ko assurance fay. Léegi nag état bu Sénégal, yéen askan bu Sénégal, yéen ñi nekk ci marché yi, gis ngeen ni ngeen dëkkee marché yi, ñu bari du seen cantine yi nangu ñoo fay assurance, duñu fay taxi. État bu Sénégal na jël ay mesures ci marché yi, ndax boo lakkalee assurance, sapeur mën a gaaw ñëw. Bu sapeur ñëwul, ngeen mën a taxaw kaas ne ana sapeur, ana état. Bara ngaa xarab état nag, yéen da ngeen di def li nga xam ne mooy li leen état di teg, mooy ngeen di fay taxi. Booy jaay dem ba ubbi place, da ngaa war di fay taxi. Booy lakkale, sapeur mën a gaaw ñëw, assurance mën a taxaw fay la, même pas un mois, 2 mois. Parce que tey Walf bii, assurance dafa war a fay Walf. Compagnie bi lakk démb foofu sa Yaraax, assurance dafa leen war a fay fii ak 2 mois, ña fa doon liggéey delluwaat dem liggéeyi. Sinon dëkk bi nit ñi bu nekkee ku lakkule rek, ku lakkale rek yàqule. Kon naka la réew mi di demee? Ñi fi jógee nag, loolu lañ yàqee woon réew mi. Mais peuple bi foofu ngeen nangu di fay taxi marché yi ci Sénégal yépp, ba pare organiser wu ni ngeen di installer seen place yi ci wàllu courant, ba pare di fay assurance. Assurance bu li ko tax a jóg mooy bu ëllëgee boo lakkalee, assurance ñëw taxaw fay la. Waaye yow tamit benn fan bi nga xam ne doo ko romb pour fay assurance, assurance ñëw taxaw dem boole la ak état, état yebal police wala gendarmerie ñu tëj sa place. Ne la carrément da ngay fay taxi. Ñun ñii ñëpp nekk ci diaspora bi, ñun ñëpp at mu nekk dañuy fay taxi xaalis bu bari, sans compter li ñuy dagg dagg daggee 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 ci suñu ay liggéey. Moo xam lu ñu mënti def, dañuy fay loo taxi, ba pare ñuy fay assurance suñuy oto. Léegi ma ñëw nag ci wàllu oto yi. Oto yi nga xamante ni dañoo arrêté woon at mi, at yi def ko 5 ans, xaw ma 7 ans, pour bu ñu dem Sénégal. Gis nga loolu, état bu Sénégal, maa ngi leen di ñaan ngeen dindi ko. Mali amu fa, amul Burkina, amul Côte d'Ivoire, amul nu mu tudd dëkk bi, nu mu tudd Guinée Bissau, amul Gambie. Lan ngeen war a def mooy assurance yi oto yi ngeen di seeral. Ku amanta jënd assurance du jël oto, du yor particulier, du yor oto, du jënd oto. Nit ñi, oto yu bon yi ne biir Sénégal, ngeen jël oto yooyu noonu, xool fu ngeen ko yóbbu. Comme la ñu waxoon ne xaw ma da ngeen koy sànni géej, xaw ma da ngeen ko def, mais tijji leen frontière bi. Oto yi, li am solo mooy visite technique bi. Visite technique bi oto bi jëlee Europe di ko indi Sénégal, na doon oto bu wér, oto bu am wér-gu-yaram. Oto doo ko jugé ci ay at, da nga koy jugé comme ci ay wér-gu-yaramam, comme nit ki, yow nit ki ni ñuy xoolee sa wér-gu-yaram. Oto bi bu ñu am organe yu baax, visite technique bi baax, war na mën a daw ci réew mi. Ku bëgg a jënd oto nga jënd oto. Mais ay businessman ñoo tegoon loolu, ay mafia ba pour mën a jaay seeni oto. Loolu nag ñu ngi ñaan état bu Sénégal. Gis nga diaspora bi yépp, buñ ko defee, ñun ñëpp danañ mën a jàppale sax sénégalais yi pour ñu am ay oto, dimbale baykat yi pour ñu am ay oto. Ku war a am oto am oto, koo war a may oto nga may ko oto. Mais ay moins de 5 ans yu kenn xam yooyu mbiru tappale la. Assurance yi ngeen di seeral, assurance boobu noonu alal ju bëri lay dugal ci état bu Sénégal. État bu Sénégal taxaw tamit, ku fayut assurance ñu teg la daan yu métti. Loolu mooy dëgg. Léegi nag ñoom le président Ousmane Sonko, ñu ngi leen di ñaan, gouvernement bi, président Diomaye, ngeen taxaw ci Askan wi, lii nga xam ne mooy mbiru assurance bi, ngeen boole ko ci audit yi, parce que am na oto yoo am na assurance yoo xamante ni ñu ngi ci dëkk bi foofu. Da ngay war a fay sa oto, nga war koo fayal assurance 80 000 wala 100 000. Xam nga looy fay? 30 000 ngay joxe wala 40 000, ñu daggal assurance. Loolu yëpp ay tappale la, mu ngi ci biir réew mi. Foofu ngeen tabax taxawal ay brigade enquête yoo xam ne dañuy laaj fan la assurance bi du dugg, parce que amul kuy accidenté assurance fay la, wala da nga daw a daw ba mujj da ngay mujj gedd yow. Loolu nga doon def. Xoolal Walf ni mu mel nii, ana ñu fa doon liggéeyee tey? État warul jël sa xaalis di ku lakkale mu jox la ko. Assurance la état di souscrire, ñu génne xaalis bi nga xam ne compagnie yooyu wala usine yooyu wala société yooyu wala oto yooyu noonu wala lu mu mënti doon fa mu doon fay assurance am, ñu taxaw assurance mu taxaw fay ko. Parce que ñun dëkk yi ñu nekk, wax naa ko démb, boo lakkalee wala nga def soog sa oto sax bu xoosoo, yow tekki nga, dañ lay fay ba wis la, parce que yow bu yàgg ñoom dañuy xool yow li ngay fay, mais duñ la baal. Boo fayut tamit ñu teg la daan. Salaamaaleykum wa rahmatulah. Lii nag sama combat la. Assurance moom dana ne cocc ci réew mi. Ah, ni liggéey méttee, ngay liggéey di tabax, di yëkkati, di góorgóorlu, di yéeg, di yéeg, di yéeg ba am société, créer ay emploi, nit ñi bëri di liggéey, nga leen di fay par weer, di fay assurance. Nit ñooñu ñoon sax am na compagnie yoo xam ne sax nit ñi sax dañ leen di assurer. Nga xëy benn jour lakkale, nga woyee di yow dem toog rêve di la rey ak i xalaat. Loolu mooy liggéey boo xam ne liggéeyu làmbatul, liggéey bu amul benn garantie. Mais bu ngeen góorgóorloo, état bu Sénégal lim leen di teg ngeen nangu ko, mooy ngeen di fay taxi, di fay assurance. Loolu sax yow da lay jox courage su liggéey, parce que da lay leer yow fi ngay liggéeyee, yow boo lakkalee yow wala nga yàqule, yow boo tukki woon sax sa place di lakk moom, yow doo yàkkam, doo sa yoon newu si. Da lay leer na sapeur dana fa dem tas, loolu responsabilité état la. Da lay leer na assurance dana la fay, loolu responsabilité état la. Mais nangu leen a fay taxi, nangu leen a fay assurance. Bu état bi ne taxi, ku nekk di wax, faw ngeen nangu di fay taxi, di fay assurance, pour loolu moo lay jox sax fitu liggéey. Waaw, waaye yow boo yàqulee rek zéro, waaye di nga bëri na muuru yi daw génn Sénégal dem muuru ji, dañoo lakkale, yàqule, xam ne dootul baax si réew mi, parce que fañ jógee woon pour liggéey, pour am moo métti, te dafa sori loolu, te liggéey dafa métti Sénégal, liggéey dafa métti Afrique. Liggéey rek xëy lakkale benn jour noonu mu yem si noonu. Loolu nag moom dafa war a jeex. Li koy jeexal mooy ñuy fay taxi, di fay assurance. Bis bu ku si lakkale, boo tukki woon sax di lakkale, yow sa yoon new si. Te leer ne lay yàqu alalu état la, waaye du sa alal, parce que yow état jox na la garantie. Garantie boobu mooy assurance ak taxi yi ngay fay. Kon waa Walf ak compagnie yooyu ñu ngi wax assurance na fay nu mu gën a gaawee, parce que dañoo soxla Walf mu continuer liggéeyam, jot ay matériel am yoo xamante ni du taxaw fii di yelwaan ñu naan nañ ko cotiser rek, nañ ko defal yu kenn xamul. Salaamaaleykum.